La xayra fi kathirin min najwaahum, moom la nu njëkk jàng ci Sëriñ Babacar Sy. Wallaay, sunu sëriñ yëpp dañoo tukki, kenn nekkul ci daara junnoon rek nuy taxawal. Soxnaa su mënul man supporter mukk loolu, góor guy taxawal du ko accepté mukk. Mu jiital ñu mag Sëriñ Mansour ne ay ca jox leen fii. Waaw, nu gàddu sunu àlluwa, bu fa kenn nekkul mu jàngal lu. Waaw, bu fa kenn nekkul mu jàngal lu. Waaw, xale bu góor du taxawaalu baaxul. Waaw, mu gàddu nu nag, waaw, mu gàddu nu yóbbu ci Sëriñ Babacar Sy. Ni ko Sëriñ Babacar Sy ni mu ñeme woon dëgg dafa soxna soosu, ni ko jàngalal sa doom yi, yaa leen jur kët, kenn juru leen, kenn nekkul ci kër gi di jàngale, yow nga nekk fi di sëriñ. Sëriñ lu njëriñam lu dul jàngale. Ah, mu ne ay ca dem leen jëli àlluwa le. Ndeysaan, ñu jëli àlluwa yi rek dal di ñëw, mu toog ne ay ca ma xoolanteeg Sëriñ Mansour, ki ñu jàngal alquran làmmiñ wa dafa ajoore be kenn mënu la ko nettali. Mu ne ay ca bokk, ma puus ko, ñu ne ko pour mu njëkk a wax. Waaw, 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 la xayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna naas. Góor gi ni ko ngën walay ndeysaan, ni ko la xayra fi kasirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna annas. Waaw, waaw, islahin bayna annas. La xayra fi kathirin min najwahum illa man amara bi sadaqatin aw ma'rufin aw islahin bayna annas. Waaw, ma ne ah, waaye li teel naa tàng di. Rek, waaye nu it nu sant rek, xam ni kon dunu ca jot mukk. Wallaay, mu tàmbali ko nun ba bëccëgu tey, bàyyiwu ko. Waaw, wallaay, kenn mënu ko sant. Wallaay,